D'accord, Pape Ousmane, jërëjëf. Alors ñu daal di ñëw ci dernier point bi di l'arrestation de Ahmed Suzanne Camara. Ni ki démb, ginnaaw kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, di kàddu yu tegginewul, teg ko ci le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ni ki démb téye nañu ko wala jëlee nañu ko këram daal di koy téye. Waaye Cheikh Bara nee na moom ndax d'accordul ci loolee, ndaxte dafa jàpp ne daanaka dañuy wàññi liberté d'expression.
D'accord, man d'accord naa ci li mu ko def, ndax yaakaar naa balaa ñu ko jàpp démb fii laa leen toog ne leen état day fort. Am na yenn yoo xam ne war ñu ko seetaan muy jëm kanam. Gis nga réewande, tant que yaa ngi ko def sa biir kër, kenn du la wax dara, mais boo ko bëggee ànd ci mbedd mi nag, su boobaa dañ lay arrêté. Ne la doy na, ndax màggum jëm toog ci télé di am ay kàddu yoo xam ne yow tey ji yaa ngi koy wax, jëmale woo ko ci nit. Boo ko jëmale woon ci nit koo xam ne sax amul ndombo tànk, ku am famille, déjà c'est un problème. Rawatina nag nga jagleel ko njiitum réew ak ka nga xam ne moom mooy premier ministre am. Ñu ne deet na, waaye ñu dem déglu nga ne kàddu ya nga wax tey nga ko gën a mën a dëggal. Kon da ngay assumer les conséquences. Képp nag koo xam ne yaa ngi jàppale Ahmed Suzanne Camara, moom xam la laa lay digal man nga toog fa mu toogoon wax la mu waxoon, man ca laa yam.
Ousmane, liberté oui, mais liberté ba bàyyi ñuy jéggi worma ki nga xamante ne mooy suñu chef de l'État.
Ah non, mooy sama position démb, mooy sama position tey, et je pense que hier sax on a eu cette discussion là.
Oui.
Oui.
Ak Pa Assane. Cheikh Bara Ndiaye nag mën naa comprendre fi muy waxee, parce que moom gëm na ni liberté ci réew mi ak démocratie àndut ak maanaam yenn ci wax yi ñuy woote. Et bu ngeen fàttalikoo sax ci bi ñuy woote woo jotaay bu mag boobu ci assises yi ci wàllu justice, yaakaar naa waa Sans Limite la su ma jumul, wala en tout cas ci presse bi tàllaloon micro Guy Marius Sagna, mu doon prôner à ce que ñu supprimer yenn délits yi. Bokkoon na ci offense au chef de l'État su ma jumul.
Article 80.
Waaw, article 80.
Oui.
Mais sori woon na ci sax même ay diffamation su ma juumal ak yu mel noonu. Ci jamono jooju ma ne ko attention Guy Marius Sagna, je suis pas d'accord, parce que li tax mooy dañu nekk ci contexte boo xam ne tey la saaga, wax ju boñ, uni sutura, wax lu dul dëgg ni xuus ci dëkk bi. Ñun ñu am jafe-jafe pour xool nu ñu koy lijjantee. Du benn yoon, du ñaari yoon, chaque fois dañuy alerter: saaga àndut ak espace public bi, saaga du moom mooy solution pour ne yow boo d'accordul wala wax wax ju ñaaw di attaquer nit ñi ci plateau yi, ay attaque personnelle, di dugg di vie privée nit ñi, jubloo ci lenn lu dul nga ne tu veux faire mal à l'autre, te xamoo ne dégâts yi muy def kenn xamul nu mu toll. Loolu doo ko am ci réew mi, nga am jafe-jafe pour lijjanti ko, nga ne ànd ak loolu yëpp loi yi ko encadré nañ ko tëbal. Déet. Comprendre naa fu Cheikh Bara Ndiaye di waxee, mais jàpp naa ne ci cas bii duma ci ànd ak moom ci ni mu waxee.
Man daanuma ceeg moom personnellement.
Parce que c'est la fonction, c'est l'institution. Te gis nga ku ko néewal doole, man dama jàpp institution boobu. Xam nga da ngay dégg këru diine yi ñu ne institution la, parce que ñun la. Moo tax koo laal ci sëriñ si rek mu mel ni yow sa wayjur la ñu laal.
Mais koo saaga baayam wala nga teg jël ay kàddu yu tegg noonu teg ko ci baayam, bu yoon deful liggéeyam, moom mu defal boppam liggéeyam.
Te bu boobaa
Loolu moo waral procureur mi daal di autosaisir, woo Ahmed Suzanne Camara ne ko ñëwal nga wuy si. Parce que dañoo toll ci réew moo xam ne Pa Ousmane, gis nga ñii li ñu daan def dañ ko yàgg def, dara du leen ci fekk. Ñoom yàgg nañoo toog ci plateau wax lu gën a pire lii. Te du mujjee fenn.
Moom c'est un habitué des faits.
Xam nga moom wax dëgg Yàlla xamal nañ ko ko.
Lu mu tàmm la.
Moom lu ne wax na ko. Ci plateau lu ne wax bu rëy lu ne wax na ko. Yaa ngi fàttaliku wax na fi wax ju rëy fii ci Ousmane Sonko. Mooy temps Ousmane Sonko ba nga xam ne ñoom dañ leen a jël, ñu nekk benn groupe boo xam ne dañ leen da leen tirer rek. Peut-être dañ leen di fay, peut-être que ne am na leen loo xam moom la ñu yaakaaroon. Te moom enseignant la. Enseignant boo xam ne da nga war a jàngal xale yi, jàng boo xam ne dana am lu mu jëriñ ci ñoom bu ñu demee seen kër. Yow yaay mujjee toog ci télé yi nga ne da ngay am loo xam ne da nga koy wax. Kon kooku lan nga mën a jàngal? Élément nuisible nga ci société bi, baaxoo ci société bi. Tey nag ku ànd ak moom bu subaa ci yow la jëm. Qu'on se dise la vérité.
Ma ni
État état la, nit nit la, nit normal sax waroo ko jël yëkkati yenn kàddu yi di ko wax, rawatina lu day ni président de la République. Moo tax ji nga ni ñu ko def nii, que moom mu assumé mu ñàkk assumé, li mu wax propos yi c'est tellement simple.
Kenn du ko répété waat fii. Waaye képp ku ci ànd ak moom wala nga jàpp ne liberté d'expression dafa am ci dëkk bi, jël sa téléphone, teg sa caméra, jël kàddu ya moo waxoon, daal di koy waxaat ba xam ndax dëkk bi am na yoon wala amul yoon. Nañu ko tëj, wan ko ne lii nga def, keneen ku koy waag a def it nii lañ koy defee. Moo xam chroniqueur nga, moo xam journaliste nga, moo xam ku ñu yebal pour nga toogal waa Benno Bokk Yaakaar wala waa APR di leen waxal. Képp koo xam ne wax nga ci loo xam ne tegginawul, muy kàddu yu tegginawul, na ko procureur lijjanti, nga dem fa yoon di attee, ñu atte la.
Ngoone, war ñu woon yegg fii. Xam moom laa doon wax démb. Su doon ni procureur de la République à chaque fois ci boor bu mënti doon, parce que amoon na démb ñu nekkoon ci opposition bi, tey ñu ngi au pouvoir, ñoo xamante ne même posture bii la ñu amoon. Gis nga, su fekkoon ni dañu am un procureur de la République boo xamante ne à tous les niveaux ak fu mu mënti demee, ku ci wax loo warta wax wala nga déraper, à la minute day taxaw ñu lijjanti ko, duñu yegg si à ce niveau.
Mais mosuma gis ku nekk Pastef ci responsable yi ngay wax tey.
Non, waxuma.
Ñi falu.
Waxuma ci.
Moom responsable laa koy jàppee parce que responsable APR lañ koy boole. Ci cadre enseignant APR la bokk. Gisuma benn cadre enseignant wala benn koo xam nekk nga parce que ku mës a toog plateau waxoo xam-xam wax saaga.
Non, waxuma loolu. Moo tax ma ne la
Ousmane Sonko nee na ñii saaga bokkuñu ci ñoom.
Merci beaucoup na.
Non, waxuma loolu. Waaw, moom yàgg na wax loolu, wax na ko, waxate ko, waxuma loolu. Mais dama bëgg a wax ni même bu fekkee ne moom wax la noonu, dédouané ne képp kuy saaga bokkoo ci moom, man teewul am na ci ñoo xamante ni nee nañ moom la ñu mbubboo di saaga. Xam nga ni ñooñu tamit, bu procureur defoon liggéeyam ci pàcc boobu noonu, c'est vrai que ne am na ñu bëri ñoo xam ne xëy na
Ñooñu nekkuñu woon ci réew mi de, ñi nekkoon ci réew mi doon saaga ñu ngi ci kaso.
et c'était difficile Te doo ngeen gis sax ñu doon yónnee, des fois am na ñu doon porter plainte, mais xëy na du doon am suite bi. Li ma bëgg a wax foofu mooy ni gis nga su doon ni maanaam liggéey boobu amoon na ci saa yu lu mel nii amee, ndax daan na am sax même ay dérives ci plateau yi, ñu doon woo ñi nga xam ne ñoo ko doon def. Ba pare tamit il faut tamit ñu na, parce que man li ma wax nii, man ci sama bopp laa ko njëkkee d'abord, parce que daf may arrivé, ah, nit nit la, des fois même ci sa liggéey ci ngay juum, mën nga dalal koo xamante ni surtout exercice su direct ci ñu ko xam, c'est extrêmement compliqué souvent pour ngay mën di def gendarme wala ngay def filtre. Arrivé na ma fii, ah, ci koo xamante ne dalal naa ko fi, wax na ba wax wax yu teggi na, et pourtant ci li muy wax yëpp maa ngi koy dagg di ko arrêté, mais teew muy continuer, te exercice su live moom moo metti. Mais après dañ la ciy boole, c'est très difficile parce que yow nit ki même bu ngeen di préparer émission bi, am na ci yoo xam ne bokku ci, mais des questions de relance mën na indi sax nit ki mu am fu mu dugg nga laal ko. Xam nga émission souvent li nit ñi dul bàyyi xel mooy nit ki mun na ñëw avec de bonnes intentions, mais déroulement émission bi dugal ko foo xamante ne xëy na dafay nekk ci benn mauvaise posture, il est obligé parce que nit ñëpp bokkuñu. Am ñoo xam bu nekkee ci mauvaise Am ñoo xam bu nekkee ci mauvaise posture, duñu dañuy jàpp ni xëy na li gën a yomb ci ñoom rek moo ñu saaga wala wax wax ju bon pour rek débarrasser wala jàll ci leneen, alors que am na ñu ko mën a contourner, wax yeneen, jaar ci feneen.
nga laaj ko ba dugal ko.
Mais li ma bëgg a wax en gros mooy ni du lu réew mi soxla, réew mi tolluwul ci loolu, te souffrir nañu ci at yi ñu génn ci uñante sutura, wax ju ñaaw, wax ju bon te jëmalew réew fenn. Te li nga wax mu fondamental, la question, la fonction de l'enseignant jàngale la, waaye du wane leneen lu dul loolu. Et man jàpp naa ni ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye, je loue nag li nga xamante ne moom la def, mooy ni jàpp nga ci si biir xol ni kii kat li tax ñu interpeller ko amul ci lu mu reposé wu, nga dem ni yaa ngi koy taxaw. Li ma ci neex rek mooy ni ñu xamee.